Boo leen cri dañu ñii boo leen critiquer, mais dafay metti de.
Dafay metti ci naka?
Non, c'est-à-dire dañ la dul may. Par exemple, boo leen critiquer, mais dafay metti ci yow, dañ lay 72 heures.
Waaw, xam nga loolu moom ci jikko yi li ñu war a changer ci Sénégal.
Dañ lay dóor benn 72 heures après.
Waaw, xam nga.
Après boo dee boo bu fekkente ni meloo comme ku mel ni man nga waaf.
Waaw, nañu xamante ni nag loolu moom, en tout cas am na jikko yu bees, ay doxalin yu bees yooyu yéen ñii di journaliste war ngeen ci ba wax, parce que àndul ak man wala wax nga sama leader loo xamante ni man neexuma. Te ñu koy wax.
Dama lay saaga.
Te ñu koy wax ci ay firnde yu leer lañ ko teg, ngeen jàpp ay nit di ko saaga. Gis nga mbiru saaga yooyu, mais ci Pastef la ñëwee, ci champ politique bi. Mbiru xuppe yooyu ci Pastef la ñëwee. Nit ñi nañu wax dëgg. Ci Pastef la ñëwee. Da nga doon gis pouvoir yi fi nekkoon sax, pouvoir Macky Sall bi, yenn ministres yeeg yenn directeurs généraux yi dañoo ragaloon loolu. Nag ñoom ñi jiite seen parti yi ñoo koy toléré parce que da leen arrangé. Genre intimidation lay nekk ci ñenn ñi, parce que xam nañu ñu bëri dañoo ragal saaga, dañoo ragal yenn menaces yi. En tout cas loolu moom jikko yu ñaaw, parce que gis nga politique dafa war a ànd ak benn exemplarité. Politique dañ ci war a defaraale jikko yi, waruñu yàq jikko yi. Politique waratul nekk mbiru saaga, mbiru xeex, mbiru reyante, mbiru xuppante. Dañoo war a li ma doon waxtaan ak keroog sama xarit Cheikh Tidiane Dia, mu nekk ñuy prôner la bonne parole, di def lu baax. Jikko yi, gis nga bilan bi ñi fi nekk jógee, xam nga ñoom bilan matériel rek la ñuy wax. Waxee wax ay BRT yooyu yëpp, macha Allah.
Mais immatériel bi dara baaxu ci.
Mais may naan, mais lan lañ defar ci jikko yi? Ñii tamit ñoom bala ñoo ñëw au pouvoir la ñu yàq jikko yi, di menacer ay nit, di leen xuppu, di def ay 70 heures, seen nit ñi di saaga, di wax lu bon. Et puis lenn lu bees am ci benn genre instinct grégaire, instinct sectaire. Gis ngeen am na benn journaliste bi nekk ak ñoom bu saagawu une communauté récemment. Ñoom ñëpp dañuy taxaw ne ñun suñu nit, quel que soit lu mu def, du dem kaso. Menacer ay magistrats, menacer ñeneen ñi. Yaakaar ni loolu nag dafa war a daq ci réew mi. Loolu moom dafa war a daq ci réew mi te dana fi daq, parce que Sénégal démocratie la.
D'accord. Gis nañu bu yàggul mbir moo xam ni bu yéeme la, daanaka mi ngi des ba tey ci loo xam ni dina gàkkal suñu démocratie, wax fa dëgg Yàlla, suñu république ak suñu ay liberté, ndax interview la boo xam ni exclusivité la ci Madiambal Diagne, suñu jigéen Maïmouna Ndour Faye décroché ko, nga xam ni loolu vraiment ñëpp a ci tàccu. Mais bis bi nga xamee ni ci la ko war a diffuser, ci la ñu ñëw ci ay locaux, def fa li ñu fa def, 2 fan mu def ko garde à vue. Ci loolu ci guddi gi la. Ca fajar ga Babacar Fall dal ci interview bi moom, ca fajar gi itam lañ ko takkali mënat yóbbu ko. Ci jamono jooju la ñu tëj li nga xam ni moom mooy signaux yi, maanaam pendant une semaine ñu dund loolu. Ci forme bi niñ ko defee, bala ñu ñëw ci fond bi, noo gisee forme bi? Après ñu waxtaan ci li nga xam ni moo ko war a waral.
Gis nga, par rapport ak mbiru Madiambal Diagne bi, loolu tamit dafa am benn phénomène bu doy waar. Xam nga Madiambal, bala ñoo ko arrêté, da ngay gis ñi nekk Pastef ak seeni journalistes yi ñu commencé information wax ni Madiambal dañ koy toppee 21 milliards, ñu commencé ko waxtaane. Loolu laa doon wax ni la mise en accusation léegi Ci biir Pastef lañ koy defee, ci seeni réseau yi. Ñu def ko, def ko, def ko ba opinion publique bi aggravé ko. Nga gis seeni chroniqueurs yi ñëw wax ko, aggravé wax ba nit ñi di yaakaar ni lii teguwul ci dara. Madiambal di dem di voyager, ñu gis ni ñu tere ko ba li am lépp am. Foofu lu ma fay wax, waaw, su fekkee ni benn mbir am na, ñiy accusé ñu jox leen parole, ñuy accusé di violer la présomption d'innocence, un droit fondamental. Présomption d'innocence mooy nit ki, tant que acté wuñ la ba condamné la, ba nga épuiser les voies de recours, yow tu es présumé innocent. Mais ñoom présomption de culpabilité la. Gis nga waa ji li mu sàcc, sàcc na 21 milliards. Ñi ak naa nele te mbir moomu lu doy waar la. Suñu waxee nit ni moom intermédiaire la woon ci ay marché public, marché public yi remettre ko en cause ba am moom liñ koy fay ci liggéeyam wala ay marché yu mu sous-traité, loolu kañ la fi nekk délit? Su fekkee loolu la de, man jaaxal na ma. Maintenant nag ñëpp xam nañu ni am na ñenn ñoo xamante ni muy Madiambal, muy ay Badara Gadiaga, ñoom Abdou Nguer ak ñooñu, mais cible régime bi la ñu woon. Ni yenn homme politique yi ni ñu nekkee seen cible ak ñeneen ak ñeneen. D'une manière ou d'une autre, ñu ne ñii il faut que ñu éliminer leen. Loolu Ousmane Sonko moo ko wax. Ñeneen ñi dañ leen di effacer. Loolu nag c'est inacceptable. Loolu su fekkee journalistes yi ñu ngi naan ni ñun, puisque ñii ñu ngi leen di vouer aux gémonies, ñun nañu def ñun suñu liggéey, mooy ñun ñu rétablir l'équilibre, ñu jox leen au moins, ñu jox ko au moins la parole mu wax dans l'exercice de leur fonction. Su fekkee dañ leen ci jàpp, yaakaar naa ni loolu une violation la arbitraire bu doy waar la. Et loolu heureusement yéen médias yépp taxaw ngeen à presque l'unanimité, ngeen fustiger loolu, ñëpp taxaw. Yaakaar naa ni loolu waratu fi am te du fi amati, parce que Sénégal, li ñu wax Sénégal démocratie la. Sénégal nit ñi duñu nangu dellu gannaaw de, te dañ ñoo bëgg delloo gannaaw. Nit ñi duñ fi xeex au prix des sacrifices.
Man de juge, bala ngay égale, c'est-à-dire ci l'affaire Madiambal, saa yu ñu ko yëkkatee sama xol daf ci xaw a tooy. Loolu nag peut-être mën na nekk njuumte si man, waaye dafa nekk loo xam ni toujours damay nekk ci place am. Dama fi wax la fois passée ni ba 2024 2025, man jàppoon naa ni li Ousmane Sonko dund ci xorñoñol mitital ci politique, kenn du ko dund. Man loolu laa jàppoon, parce que nekk acteur politique, ñu barricade la, toj sa oto, sonal la yaag sa njaboot, loolu metti woon na. Mais man ba ni ñu jàppee Madiambal Diagne, jàpp jabaram ju feebar, nee nañ ma ci chaise roulante la nekk ci hôpital, ci pavillon spécial, jàpp doomam, ñaari doomam, jàpp xaritam, loolu lu ko gën a metti man gisuma ko. Te yow li nga wax nii mooy teguwul ci loo xam ne luñ mën a wax la. Bu fekkente ni sukkandiku nañ ci li nga wax, loolu lu metti la. C'est-à-dire loolu nag man su ma ko waxee ñu ma ci sikk, yaakaar naa ñi ma ciy sikk vraiment dañoo maanduwul, parce que man sama yëg-yëgu bopp la, mais maa ko yëg te loolu laa yëg. Mais man lu ko gën a metti amul. Te man Yàlla dafa def, man dama ni man sama Serigne Saliou Mbacké Ndiaye bi ma am ak sama Mouhamed Lamine Ndiaye bi ma am, macha Allah, ci kaso dee moom ma ko gënal. Mais man loolu sañ naa ko. Ak lu mën a xew. Man ak lu mën a xew, man foofu laa toll ci situation bi. Donc man jàpp naa ni ak lu metti na li nga xam ni moo dal ci kaw Madiambal. Lenn rek laay koy ñaan, di ko ñaan ñi nga xam ni itam ñooy atte, bu fekkee Madiambal la ñu soxla, na ñëw moom Madiambal dem ci kaso bi, ñu génn njabootam.
Xam nga, gis nga Pape Ngagne Ndiaye, li nga wax noonu, lu ma ci mën a wax rek par rapport ak Madiambal mooy léegi seen politique bi dañ ci dugal haine, haine, haine bu garaaw.
Mooy nit ñi, kii àndul ak sama leader, kii dafa contre sama leader, dañ ko war a sax rey, dañ ko war a sax éliminer, dañ ko war a toroxal. Lépp luñ ko def doyul. Am na ñenn ñoo xamante ni c'est parce que seen leader da nga ko wax dara, àndul ak ñoom. Mais réew mënul demee noonu, ñëpp mënuñu bokk ànd. Képp ku yore ñun nekkoon fi opposant, danañ wax ci yow. Principal opposant ñu nekk ci nguur bi dinañ wax ci yow. Soo ñëwee au pouvoir, nit ñi dinañ wax ci yow. Loolu mënul bañ a nekk. Ñi ànd ak ñoom nag dañoo war a ànd ak seeni sago. Ñu xam ni tamit man foofu tamit, par rapport à la justice, dañ ciy dellu. Magistrat yi nañu xool seen diggante ak Yàlla. Nañu xool seen diggante ak Yàlla, parce que lii yëpp léppay jeex fii. Ñoom ñi fi nekk jiite réew mi, muy président, muy premier ministre, àpp la rek, da ngay dem sa yoon, waaye rek moo fi des. Ñi fi nekk magistrat di àtte tamit, mission la, poste la, da nga fay jóge, da nga ci war a def sa liggéey. Yenn yi jàpp naa ni dafa sax ëpp, dafa sax indécent. Mooy kii jàppuñu ko, nañu jàpp jabaram, jàpp doomam, jël leen en otage pour obliger nit ki mu ñëw, parce que moom la ñu bëgg a toroxal. Wala danañ ko def, dana am benn peine morale bu ñu ko def boo xamante ni même suy nekk liberté foofu, dana xamante ni du mën a nekk ci jàmm. En tout cas, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Yaakaar naa ni ñi war a wax ci société civile bi ñu ngi wax, ñi nga xamante ni aussi ñoo war a wax ci universitaire rek yooyu. Man dama wax sànq par parloo bi fii ci Sénégal dafa doy waar de. Par parloo bi ñu gis doy na waar lool. Ñi doon taxaw démb di wax, di bind, di def ay pétition, atteinte yenn.
Mais ñooñu ba léegi am nañ yéene bi. Yéene bi bëgg nañ ko, ah, mais dañ ko ñemewul def aussi.
Waaw, mais
Parce que li leen ci mën a fekk daf leen ko dul jaral. Mënuloo nekk mag nga génn wax, mais ay say moroomu doom di la saaga ndey, di la saaga baay.
En tout cas day
Loolu itam nit ñi dinañ ko bëgg, mais duñ ko ñemee.
Képp ku bëgg dëgg te ñeme woo loolu, te ñeme woo yenn conséquences yi, dafa fekk sa dëggu des. Man loolu laa considéré.
Waaw, loolu dëgg la.
En tout cas, nañu xamante ni réew mi ñun ñëpp ko bokk. Am na yenn yoo xamante ni moom dafa ñaaw vraiment.
Voilà. Mais am na lu ma bëggoon laaj en tant que juge àttekat itam. Par exemple, soo demee ba